Ñu war leen a indiwaat ñoom ñëpp Dakar pour passer loo leen visite technique. Mais bu fekkente ne oto bi nit a koy dawal tamit, mais nit ñi tamit war nañoo mën a xoolaat seen bopp.
Man dama defe ne problème bi foofu la nekk fondamentalement. Bien vrai que yenn saa yi état oto bi facteur la ci. Mais li ci ëpp daal, man li ma jàngat mooy accident yi, facteur psychologique, dimension psychologique, dimension individuelle. Il faut ñu jël ko en compte parce que ñun tam ci tëli bi lañ dëkk. Gis yenn comportement yi. Ministre bu fi jaar rek ba ci bërki démb Mansour Faye ak tey ñi toog, ku nekk teg nga ay orientation.
Say mesure bopp.
Say mesure, mais dafa am loo xam ne pour man du lu technique. Loolu c'est individuel. Na chauffeur si su bëri xoolaat seen comportement. Pierre Simon Faye, man loolu laa ci gis parce que loolu dina tax lu bëri accident yi wàññee ko, parce que tey vraiment boo xoolee tey la tëli yi gën a neex, ku wax dëgg rek tamit tam Sénégal. Tëli yi gënoon nañ fi naqadi. Mais tëli yi neex yooyu nag, ñoom dañ ko retourner ci sens boo xam ne bii nii mooy dawal la neexee. Warta demee noonu.
Warta demee noonu.
Démb dama ci waxtaan ak grand Bara Gaye social.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ne moom bon lépp loo xam ne ni dafay jëmale Sénégal kanam da ci dugal xalaatam. Ñi ciy waxtaan, ma ne ko man xam nga nu ma gisee Pierre Simon Faye. Même ñun ci médias yi nii nag, ku wax dëgg rek, il faut que gars yi yokk émission yi ñuy def ci transport. Gis naa am na ñu koy def. Mais loolu il faut, parce que dama jàpp ne problème de sensibilisation la.
Sensibilisation. Ku ci nekk war cee jàpp.
Xam nga bu ñuy ubbi antenne bi, ku nekk di wax sa xalaat, usager bi wax xalaatam, chauffeur bi wax xalaatam, loolu peut-être dina tax mën na nekk facteur boo xam ne bii mën na tax nit ñi fu mu toll rek di bàyyi xel ne am na loo xam ne nii mi ngi koy surveiller daal. Man je crois que tey dama doon xalaat pourquoi pas ñu def ci benn édition spéciale bu mag à partir de RTS sax. Signal bi ñëpp bokk ko. Parce que c'est devenu un problème national. Bu ñu waxantee dëgg, liy faatu ci télé bi dafa bëri. Parce que pour man dañoo taxawul def ay assises, def ci benn réflexion bu mag. Xaw ma ban format lay jël entre le gouvernement ak tous les acteurs. Mais lii vraiment war na dakk parce que dégg itam bëri na ci télé yi.
Dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf Thierno. Bii nag ab dëkk la boo xam ne nee ñu ñoom ay jafe-jafe neen la. Dëkk baa ngi tuddee Daas wala Daase ca commune bu Dodji, nekk ci département bu Linguère. Askan wa foofee nee nañ déjà pour dem dëkk boobee jafe na, ndax tali goudron daanaka amu fa. Ba pare nag dëkk ba ñàkk na courant, ñàkk na fajukaay. Ci gàttal daal askan wa dund were yaan lañ fay dund. Bu ñu sukkandikoo ci ki yor seen kàddu, su naatango ba ca Linguère, Mass Ndiaye taataan ko, ñu déglu.
Les populations de Das, un village situé dans la commune de Dodji, sont vraiment dans une situation difficile.
Dëkk fi ñu nekk tey amul benn fajukaay, mu ngi nii, amul benn fajukaay, amul, parce que dëkk bi fi ñu nekk tey.
Ils réclament des meilleures conditions de vie. Pas de route goudronnée, pas d'électricité, pas de poste de santé.
Ñuy jéggalu bu baax a baax ci kàllaamay nasaraan googee nga xam ne moo dugg ci biir xibaar yi. Thierno Diop, ñu wax waxtaane centre de formation professionnelle en industrie ba nga xam ne moo nekk ca Sédhiou. Ubbi na ay buntam nag, jagleel ko askan wa nga xam ne ngir ñu ñëw xool lan lañ fay jàng dëgg-dëgg, naka la ñuy tàggatee gone yi nga xam ne ñoom ñoo fa ne, ndax ñu ngi leen di tàggat ci wàllu froid, climatisation, mécanique automobile, électricité, maçonnerie, génie civil, plomberie ba ci sax soudure métallique. Lépp nag ngir ndaw yooyee bu ñu paree seeni formation ñu mën a am ay métier feneen wala boog sax mën a demal seen bopp. Te at mu ne ay téeméeri ndaw ñoom ñoo fay génnee. Reportage Sédhiou, Ibrahima Diallo.
Centre de formation professionnelle en industrie bu Sédhiou amal nañu seen journée portes ouvertes ci gën a xamle ay filières ñuy jàngale ci béréb boobule, waaye tam lan moo war a nekk ay opportunité d'emploi. Kii di madame Mame Marème Kébé Diouf mooy directrice bi.
Ci biir centre bi ñu ngi formé ci mécanique auto, ci électricité, énergie renouvelable, ci plomberie, ñu ngi formé ci froid climatisation, ci génie civil option bâtiment, maçonnerie ak menuiserie métallique. Loolooy juróom-ñaari métiers yi nga xam ne moom la ñu fiy jàngale. Am nañ ci ñetti diplôme, muy certificat d'aptitude professionnelle muy CAP, muy brevet d'enseignement professionnel BEP, ci 2 at lañ leen ci formé, ak brevet de technicien. Ñu ngi ci 317 apprenants, ñu ngi ci 86 jigéen ñi.
Nekkoon parrain journée portes ouvertes yi Ansoumane Sambou, nekk président conseil d'orientation de l'Autorité nationale de biosécurité, moom gën naa addu ci partenariat pour gën a jàppale ndaw ñi ñu am xëy.
Ministère de la formation professionnelle dafa war a gën a wàccaat ci région yi, signer ay convention ak ay usines ak ay entreprises, que ki nga xam ne ñu nga xam ne dañ fiy jóge bañ a duggaat ci chômage.
Ndaje bile bu aju ci journée portes ouvertes tax na ba ñu mën a échanger ci mbirum insertion professionnelle, ci mbirum financement, waaye tam ci mbirum ay opportunité de stage pour ndaw yu nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci centre boobule.
Muy centre bu am solo, Thierno Diop, waaye wax ne centre bi am na ay jafe-jafe ndax ne daanaka pour nit ñi mën faa dem problème la, mais boo fa demee tam salle yi gone yi war a jàngee daanaka doyul, muy ay cours wala travaux pratiques doyul. Bu ñu sukkandikoo ci soxna si ko jiite, muy Mame Marème Kébé Diouf, muy sàkku sax ndimbal. Def naa lu ñu war a mën a taxawal parce que genre formation yi dañ ko soxla ci biir réew mi.
Waaw, li soxna Mame Marème Kébé Diouf wax dëgg la. Lu ñu soxla ci réew mi la et puis ñu koy encourager initiative bi ah. Parce que donte am na ay formation la, ñun ñu ngi koy saluer parce que tey ku xool xale yi war nañ leen jox métier daal. Te fii ni yoon bu gaaw la. Peut-être xalaat bi ma ci doon yokk mooy interface bi ñu war a def diggante artisanat ak industrialisation. Parce que souvent xale bi dina jéem, mais dafa dul gis interface boobu, loxo état. Te loolu nag mooy tax mu dem ci dimension industrialisation.
Tout à fait.
Mi ngi mel ni ki nekk ngaay. Li muy def yëpp moo ko defal boppam. Du ci gis état. Alors que bu ci état dugaleem loxoom rek, léegi dañ koy teg ci benn voie boo xam ne dafay jëm ci industrialisation. Léegi nag man defe ne boo demee ba Sédhiou tamit, dëkk bu nekk Sénégal dafa am spécificité, moo tax ñu naan région naturelle bu njëkk. Pierre Simon Faye. Te loolu noonu bu ñu ne zone écogéographique, bu ko fàtte. Visée acte trois décentralisation bi mooy loolu. Ñii bi ñu ñëwee am na neen nu ñu koy waxee ñoom, xam nga. Maanaam tey boo demee booru Fatick ak Kaolack, xorom sa mi ngi fa. C'est sous-exploité. Alors que am na industrie bu mu war a ànd ak loolu. Pourquoi pas yu mel noonu laa gis ñu def ci ay centre de formation ak li soxna si wax pointé mooy problème mu moyens yi. Yokk investissement yi. Kenn xamul foofu Pierre Simon Faye ñaata emploi lañ mën a créer. Maa ngi naan sàkk ngaay ak der yi. Mais boo demee Jolof am na loo xam ne mooy spécificité am wàllu càmm gi ak yooyu noonu. Am na gox yoo xam ne.
War na mën a am un centre dédié foofu.
Un centre dédié. Parce que le maximum, il faut en créer le maximum. Boo demee ci côté foo xam ne bay la, comme modèle chinois yi bi ñuy def li ñu naan école champ. Waa ji fi muy jàngee bay, en même temps mi ngi bay, école champ, école champ. Donc vraiment bu ñu tegoo ci tànku liggéey, loolu mën nañ ci accroître les niveaux investissement yi. Bu ko defee ça peut permettre, parce que mënoo ne da ngay xeex chômage te doo régler problème mu formation yi bala ngaa naam nekk fa. Et on encourage, on exhorte les autorités vraiment à accroître les investissements au profit du secteur informel, de l'artisanat, vers une meilleure industrialisation du Sénégal.
Ñu waxtaane waat bu ñu jógee ci formation professionnelle ak technique, wàllu njàng meek njàngale mi ak niveau élèves yi nga xam ne dafa wàññeeku, grève yu bëri tamit ne mi ngi yàq lu bëre bëre ci njàng meek njàngale mi. Bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi tudd Rassemblement national des enseignants du Sénégal, ne nag donte nguur gi engagé na ay réformes, ay coppite yu bëree bëre ngir soppi doxalin, waaye ne doxalin yooyee de ñu soppi ba léegi njëriñ lañ ca doon xaar gisuñu ko. Bu ñu sukkandikoo ci ñi jiite Rassemblement national des enseignants doon ci waxtaan ak taskati xibaar yi, ñoom sax nee nañu pare nañu ngir ñu woote ay waxtaan yoo xam ne ñëpp dinañ ci mën a bokk ngir ñu mën a wut saafara ci lan mooy wax dëgg Yàlla jëmale kanam système éducatif bu Sénégal. Serigne Moustapha Cissé Diawane di kenn ci kilifa yi, waxtaan ci ak Nanko Bakayoko.
Dinañ def tournée nationale ak internationale, fépp foo xamante ni les enseignants nekk nañ ci, dinañ dem seeti leen, waxtaan ak ñoom ci secteur éducation universitaire, collège, élémentaire, loolu yëpp dinañ xam ne ni lii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ay cadre, rawatina ci secteur enseignant bi, ñu taxaw pour jàppale ko ci yenn réforme yi. Loolu moom mooy combat bi nga xamante ni tey fépp foo xamante ni feebar na ci différents organes bu mën a doon, les grands électeurs dina dem waxtaan ak yow, fexe bañ ànd ak programme nga jël li nga xamante ni tey moom nga xalaat ne buñ ko defee mu gën ci secteur bi nga nekk, ñu fexe ba njiitu réew mi jot ci.
Beneen alerte encore ci njàng meek njàngale mi, ñii également nekk ci biir système bi di jàmbat sax jafe-jafe yi nekk ci njàng meek njàngale mi.
Waaw, foofu li déglu naa ko baax baax, li wax dëgg la, parce que dégg na fi états généraux ci éducation. Bi Abdou Diouf di doog a falu. Bi Macky Sall ñëwee, Serigne Mbaye Thiam woote na genre assise moom tamit. Ñu waxtaan, def large concertation ci njàng bi avec tous les dépositaires d'enjeux, les acteurs, en tout cas les concernés. Bon, pour man ñoom, parce que ñoom ñoo ko wax, mooy nguur gu falu rek ne lan fekk ba fi ñaar dërëm, le champ lexical de la pauvreté, du misérabilisme, ay contraintes budgétaires, xaw ma financières, xaw ma nu ñu koy làqee ci tubaab al amin boobu nu ñu koy làqee, marge de manœuvre quasi réduite ak yooyu.
Marge de manœuvre.
Comme yéen da ngeen am jafe-jafe koppar, te enseignants yi nii wax dëgg Yàlla jàmbaar lool di former suñu doom yi, jàppale leen lool pour ngeen falu. Ñoom koppar lañ soxla. Woo leen ngeen waxtaan, parce que xam nga barki dem dañu ko waxoon ci étudiants yi. Depuis ñu faloo ba tey, parce que dëgg lañ leen li ñu doon diggee.
Xam nañ ne bu ñu faloo mënuñ ci dara ba dara booloo jeex. Ñu falu rek, xale yu nuyoo leen ak ay yëngatu fee ca université Ziguinchor. Ñu toog fii ci ëtt bi ne leen moytu leen lii généralisé wu. Parce que nag xam nañ université bi, l'université est dans la cité. Xam nañ ko bu baax a baax a baax. Léegi ñu continuer. Gis nga, après am na lu ñu def ay taf yëngal, defe ne jeex nañu, pare nañu xale yi. Semaine bii passée fi lañ toogoon avertiraat leen. Parce que ki naan la sangul sa taar kese la bëgg. Après na woon fa woon rek. Léegi nag moo tax bàyyi leen politique politicienne bi, topp àll bi di tourner rek, di tourner, alors que l'économie du pays ne tourne pas rond. Bu bàyyi woo leen, woote leen ay concertation avec les différents sectoriels, ku ci nekk ngeen waxtaan ak ñoom, ngeen def ay assises, ngeen wax leen li mën a nekk ak li mënta nekk, te ngeen wàññi seen train de vie bi nag de l'état bi nag. Xaalis bi ngeen jël nii di tourner et puis di nax ay Sénégalais yi naan ay xaw ma la defuñ ci kopparu état ak yooyu noonu. Xaalis bi wax leen ñu fi ngeen ko jëlee ko. Li ngeen di tourner nii, def leen rationalisation, ngeen dimbale xaalis bi ñu ko soxla, ngeen jël xaalis bi jox leen ko, moo gën. Voilà.
Jërëjëf Thierno Diop, ma lay gërëm di la sant, ma yeewi la.
Waaw, jërëjëf sëñ Pierre.
Bu soobee sunu borom, ba suba ak jàmm.
Waaw, ba suba incha Allah.
Incha Allah, ñu yendu jàmm, jërëjëf. Ñu waxtaane wàllu diine ak feetu patronal bu église Saint-Jean Bosco bu Nord Foire nekk fii ci Ndakaaru. Catholique yi nga xam ne ñoom ñoo fa ne sekk nañu ay ñaan ak yeneen yoo xam ne ñu ngi fàttaliku kii nga xam ne moom la ñu bàyyile, mën naa ko waxee noonu, seeni paroisse bi nga xam ne ab labbe la woon, bokk sax ñi suqali wàllu poog feeñal formation bi nga xam ne ndaw yi nga xam ne société bi daanaka dañ ci am jafe-jafe, ñu mën leen di tàggat, éducation des jeunes défavorisés. Foofee nag boo fa demee am na 20 nationalité ak ñaar ñoo xam ne ñoo bokk paroisse bi di dund diine ji lépp nag ci jàmm. Reportage yu Tidiane Diallo ànd ceeg El Hadj Diène.